Bismillahi rahmaani rahim.
Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di suivre seen page bi di Midactu. Ginnaaw nag bi ñu dooree liggéey bi ci 17 avril bi nga xamante ne nii tey moom moo di bésub Serigne Béthio ba di bésub Soxna Aïda Saliou mi nga xam ne moom mooy dëgg dëgg Serigne Béthio. Fii ñu ñëw nag mu bokk ci fenn foo xamante ni tey ci li ñuy dooree ci bërëb bi nga xam ne fa la ñu war a dalal ñi nga xam ne ñoom ñoo di Serigne daara yi. Ba tax na nag ñu fas yéene dugg wan leen bërëb yooyu nga xam ne ni tey moom la soxna su tedd si taamu ne gan ñi nga xam ne ñoom ñooy sëriñu daara yi te mu warmaal leen lool, jagleel leen lépp loo xamante nii rek teraanga la. Moo tax mu ne nañu fas yéene dalal leen foo xam ne bu leen ñëpp gisee dina xam ne sëriñu daara yi ñu mu fonk lañ, ñu mu jox cër lañ, ñu mu bëgg lañu, ginnaaw alxuraan bi nga xam ne dañ koy jël di ko def ci bopp ndongo daara yi. Bu ko defee rek jëf ji rafet lool. Gis nga ñu dugg yam ci photo bu tedd bi nga xamante ne moom moo waral bés bi. Kon defe naa ni daluwaay bi yemm na ba pare, ndax buñ nee Serigne Saliou ne Serigne Saliou moom mooy Serigne Béthio, ndax moom moo ko ne yaay man te man maa yow. Baatub maa yow boobu nag moom moo tàbbi tey ci jëmm ju tedd ji nga xamante ni moom moo di Soxna Aïda Saliou mi nga xam ne moom mooy dëggi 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 jëmmi Serigne Béthio bi. Di leen wax ne rek lii daal bokk na ci fenn fi nga xamante ni Serigne daara yi war nañ leen cee dalal. Ñu ànd ak suma caméraman nag ak waa équipe bu Midactu bi yëpp dem wan leen yeneen dalluwaay yi. Jërë ngeen jëf.
Midactu, comme niñ leen ko waxee sànq, fii ñuy wax ak yéen ñu ngi ci Madinatu Salaam, quartier Jàmm Serigne Saliou. Midactu tey gonta wone liggéey bu am solo boo xam ne Soxna Aïda Saliou Thioune mi dëgg-dëgg jëmmi Serigne Béthio amal na ko, mooy waajtaayu ganu 17 avril yi. Waaye ci biir gan yooyu dafay am ñu nga xamante ni da leen a tànn, beral leen ay faveur yu taw feexe, muy ay dal yu àjjanaa. Ñooñu mu ko beral nag mooy sëriñ daara yi ñuy jàngale alxuraanul karim ngir jëmm Yàlla. Waaye fàttewuñ ne fii mu xewee muy Madinatu Salaam, dans les années 2007 la ko ku tedd ki Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou sanc. Donc kéemaanu Serigne Touba la, liggéey la bu suñ borom nangu, moo sabab ay at yu néew soxna si mën a mobiliser ci ay dalu gan rek lu toll ci lim boo xam ne mënuñu ko lim. Waaye li ciy kéemaan nag mooy ñan la fay dal, mooy ñiy jàngale alxuraan. Dinañ jàll ci biir, dinaa fekk sama frère ñu présenté leen yenn ci dal yi, ndax mënuñoo jël yëpp. Ngeen gis wàccuwaay bi Soxna Aïda Saliou jox ñoñ alxuraan. Loolu nag di ñu yóbbu ci njaareem fa Sëriñ Touba tegoon alxuraan, ndax ku ne xam na ni ci dunduk sëriñ bi benn kuréel rek lañ mas a xam boo xam ni xamoon nañ ni ci la bokk, muy Daare Kaamil, nga xam ni 20 lañ woon ak juróom-ñett, muy 27 góor yàlla yoo xam ni moom moo leen juróom-ñetteeloon, bokkoon ca ñoom, daan génn ci buqaa bi dem ca ñoom jëli jukkeem, dugg jàng ko, jox ko fere mu indil leen. Kooku fa mu tegoon alxuraan tey, daanaka tey ku ñëw gis Soxna Aïda Saliou Thioune di nga xam ni moom li mu yor dëgg-dëgg mbiri Serigne Béthio la. Waaye li Serigne Béthio yor ci Serigne Saliou la jóge, te Serigne Saliou mooy Serigne Touba. Kon ñu jàll ci biir, ñu fekki sama frère Cheikha. Jërë ngeen jëf.
Ni ma ko waxee woon rek, ginnaaw nag bi ñu ñëwee ci beneen dalluwaay boo xam ne nii tey soxna si tedd si dafa taxaw teem ngir dalal si ñi nga xam ne ñoom ñoo di sëriñu daara yi nga xam ne da leen a fonk lool, teg leen fu kawe kawe. Ba tax na nag comme ni ko jëwriñ son bu waxee rek, suñu kilifa, gis ngeen fii tamit nekk feneen foo xam ne beneen barab boo xamante ni tey dañ koo defar ba mu yees ngir ñi nga xam ne nii tey ñoom ñoo di sëriñu daara yi nga xam ne tey soxna si ay ganam lañ ci bés bi nga xam ne moom moo di bésub 17 avril bi nga xamante ni tey ci cant dong lañ ko teg, jàng alxuraan, wàcce li nga xamante ne moom moo di kaamil, ñaanal way dawle yi ak képp koo xamante ne nii rek yaa ngi ci biir réew ak bitim réew. Kon beneen dal baa ngi nii. Bu ko defee rek damay àndaat ak jëwrin toppaat ko mu yóbbuwaat ma feneen foo xam ne nii rek ay gan lañ fa war a dalal ñi nga xam ne ñoom ñoo di imaamu daara yeeg sëriñ si nga xam ne nii tey soxna si da leen a jox cër lool te fonk leen, teg leen fu kawe kawe. Kon jëwrin, mën nañoo dem.
Waaw, mbokk internetu Midactu, ñun ñoo ko gisandoo, ñoo ngi nekk nii di wër dal yi, dal yu wuute yi nga xam ni soxna su tedd si mi ngi ko fàggul sëriñ daara yi, ñi nga xam ni ñoo ngi yëngatu ci jàngale alxuraan ngir jëmm Yàlla. Waaye en cours de route dañoo daje koo xam ne mënuñu ko romb ko moom, ce ne serait pas malin. Xàmmee ngeen ko, xëj na mbub mi tey moom bokk la mbub miñ ko xàmmee, mbub miñ ko baaxoo gisee, muy jëwriñ universel Boubacar Konaté. Xam naa nag dinaa la laaj, mel na ni yaa ngi nekk chantier ngir waajal 17 avril bi, ndax maa ngi gis ne kër gi maçon yaa ngi fi. Mais bu weesoo loolu, ban jàngat nga def ci soxna si, wàccuwaay bii mu jox ñooñ alxuraan?
Jërëjëf son bu maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu équipe bu Midactu bi nga àndal yëpp, di santaat Serigne Saliou, di ñaanal Soxna Aida Saliou mu yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Xam naa ni loolu moom day loo xam ni day tawféex dëgg, te itam daa bokk ci mission sëriñ bi, ndax ku ne xam na ne alxuraan sun borom da cee jox Serigne Touba wàccuwaay, def ko muy tawféex ci jullit ñëpp. Weer wi ñu nekk di weeru koor, ku ko tudd sa xel dem ci alxuraan, ndax ci la sun borom wàcce alxuraan ci guddi goo xam ni guddi gi rek ni mu toll ci mbindeef yi ak ni ko Yàlla tollale dafay wone darajay alxuraan ak maqaamaam, ndax laylatul xadri xayru min alfi shahrin la alxuraan wax, moo gën 1000 weer. Nu mu ko gënee nag ci xayru la ko gën, kon day wane ngëneel li alxuraan gën lépp lu dul moom, ndax day melokaan sunu borom sifatin min sifatillah. Mission Serigne Touba nag da cee bokk, maanaam taxawu alxuraan ci biir ak ci biti, ba tax sunu borom jagleel ko ko, mu wax ni malaktani shuruxa wal mutuna, waaye kafaytani iblisa wal futuna. Sunu borom moom loo na ma mbooleem téere yëpp, malakani alfaasa wal mahaniya, Yàlla jagleel na ma mbooleem baati alxuraan yi, wal mahaniya ak seen maanaa. Wa fakka kabli la akunu haaniya malakani xuraana tamlikan yaduum, Yàlla moom loo na ma alxuraan, jagleel ma ko jagle gu biir. Loolu yi nag kon dafa bokk ci biir mission sëriñ bi. Sëriñ Saliou nag moom moo jël sëñ Béthio ci seen daje bi muy 17 avril, inscrire ko ci biir programme Serigne Touba, ndax Serigne Touba programme am mooy dimbali mbindeef yi, jariñ leen. 17 avril nag day bis boo xam ni daa jegeel àddina njariñ li nga xam ni moom la Serigne Touba doon. Kon ci biir mission sëñ Béthio lii da cee bokk, waaye nag day door a feeñ ci yeesal gi, mooy yeesalu Serigne Béthio, ndax xam nga ni mbir mi tànki kanam rek la am, amul tànki ginnaaw, te itam day évoluer saa su ne, am luy xew, am luy feeñ. Lii nag Soxna Aida Saliou xewal daa bokk ci tànki kanam yi liggéeyub sëñ Béthio bi, ndax da koo jëmale kanam, ndax c'est une première dans l'histoire du cant, dans l'histoire du 17 avril, ñuy wut ay dal te jagleel ko rek sëriñu daara yi. Kon dalay wan ne rek kon sëriñu daara yi ñoom gis nañ seen bopp ci liggéeyub sëñ Béthio bi, gis nañ seen bopp ci liggéey bi Soxna Aida Saliou di liggéey.
Wax naa ko léegi Universel Demba Fall, nee naa ko nag yi moom yàgg naa bëri, bernde yi yàgg naa yaatu, mais nag biñ duggee ci biir dal yi ba gis dal yu fasantikoo yi ak niñ bëree ak ni mu leen ko waajale, waaye ana ñan la ko waajal? Ñoo xam ni amaana xëj na buñ ñëwee xaarul ci ñoom àddina, xaarul ci ñoom alal. Loolu tamit, loolu jëriñ, loolu tamit ban gis-gis nga ci am?
Waaw, loolu day duggaat ci biir mission bi ma wax rek, ndax ku ne xam na ni sëriñu daara yi fii ci àddina, rawatina fii ci Sénégal, saa su ne seen kàddu daa yàgg jóg ci lan bëgg état taxawu leen, bëgg ñu reconsidérer leen, ndax amul kenn ku leen gën. Yonent bi salaay salaam dafa wax ne xayrukum, ki gën ci yéen nit ñi mooy ki nga xam ne ki daa mokkal alxuraan ba noppi di fexe nit ñi di ko jàng, te koo jàng mokkal ko ba pare di ko jàngale. Waaye boo demee ci mufassiruna yi nga xam ne dañuy firi addis bi, dañuy wax ni ki jàng alxuraan te di ko jàngale yemul ki nga xam ne moo mokkal araf yi rek, muy ustaas bi rek. Déedéet, waaye day laaw, ndax ustaas bi fi muy toog di jàngale daa am ko ko tabax, daa am koo xamante ni moo nekk ca gannaaw di dooleel daara ji ngir daara ji taxaw. Soxna Aida Saliou nag daa tàbbal loxoom ci biir liggéey boobu, nga xam ne daa ñëw doon ndeyu daara yi. Mu doon liggéey boo xam ne tey jii ndongo daara yi ni ñu yàggee doon nekk à la une de l'actualité sénégalaise, nga xam ne nu ñuy def ak ñoom mu nekk problématique boo xam ni saa su ne dañ ciy jéem di ci jéemaat. Loolu état da cee war a gestu Soxna Aida Saliou mi, xam ne nit ku mat a bàyyi xel a ngi, ndax loo xam ne daa war état, ndax Sénégal programme scolaire bi ku ne xam na ko, programme français la. Donc ñu ci bari léegi sax dañuy bëgg seen doom jàng alxuraan, mais dañuy am jafe-jafe, ndax bu ñu jàngee alxuraan après insertion bi dans le milieu professionnel day jur coow, ndax ñi nga xam ni ñoom la état gën a considéré mooy ñi nga xam ne ñoo jàngi tubaab. Waaye tey bu ñu gisee loolu nga xam dafa war état, nga gis une citoyenne ba pare mu nekk soxna, nekk jigéen, at yi ci saayir bëriwul, mu ñëw taxawal ci Sénégal loo xam ne dans l'histoire du Sénégal ça n'a jamais eu une précédente. Amul kenn ku mës a nettali lu toll ni li Soxna Aida Saliou di def. Kon da nga xam ne lii day jëfi Serigne Saliou, day jëfi Sëñ Béthio. Loolu tax sëriñu daara yi ñoom tamit, reconnaissant qu'ils sont, ñu jàpp ñëw ci bis bi. Kenn ku ne jàpp ñëw indaale say ndongoy daara, maanaam jàng alxuraan, wàcc fi ay kaamil. Te am na ci ñoo xam ne Waaw, am na ci ñoo xam ne bu ñuy ñëw dañoo jàpp àndaaleeg Seeni ndongo ngir buñ dikkee jàng alxuraan.
Ndongo yi dañuy ñëw aussi.
Am na ci ñoo xam ne xamal nañu ni amul bis bu bis buy daanu te duñu jàng kaamil ñaanal ci Soxna Aida Saliou mu yàgg fi, ngir taxawu gi mu taxawu alxuraan ak taxawu gi mu taxawu ñooñ alxuraan. Loolu nag day firi tànki kanam yi Serigne Béthio yi, ndax liggéey bi kanam rek la jëm. Te li ci gën a yéeme nag mooy dal yi mu leen di waajalal mooy dal yoo xam ne moom Soxna Aida mën na ko daloo.
Absolument.
Mooy dal yoo xam ni kilifa yi àddina, kilifa yi réew, bu doon wàcc fii ci Madinatu Salaam mën na faa dal. Dal yooyu lay waajalal ko Serigne daara yi.
Absolument. Xam naa li duuf ci nag yëpp xajul ci cin wi. Ñu dañuy wéyale documentaire bi rek, da ngeen gis le reste. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi jaajëfal équipe bu Midactu bi yëpp. Seen taxawaay rafet na, yàlla na yàgg. Merci beaucoup.
Jaajëf.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek, ginnaaw bi ñu daje ak ki nga xamante ne moom moo di Universel Boubacar Konaté, mu wax nag wax bu am solo bi nga xamante ni tey nemmeeku nañ ko ci li nga xam ne moom moo di ci 17 avril bi ak cant gi nga xam ne Soxna Aida mu tedd mi fas yéene na ko cante fii ci Medinatu Salaam, fas yéene ci nag jëmmal képp koo xam ne rek sëriñu daara nga ak imam, comme ni ko Universel waxee. Fii nag bokk ci benn dalluwaay bi nga xamante ni tey, comme niñ leen wanee yeneen yi ci des, fi nga xam ne fii la war a dalal ganam yi nga xamante ne ni ñoom ñoo di imaamu daara yi. Gis ngeen ko nii tey, mu nekk ay bërëb yoo xamante ni tey soxna si daa joxe ndigal na lépp yemm, ñu rafet ba mu set, nettoyé bu dara tilim, fépp na set yaaññ, ñu dalal ci gan yi, amu ci xaaj, amu ci seen, lépp rek mu teg ko ci ay kàddu cant. Bu ko defee rek ma dugg ci biir wan leen fi nga xam ne nii tamit bokk na ci bërëb yi nga xam ne ñu ngi koy yaañal.
Bismillahi rahmaani rahim.